Tubaab bi daan def.
Diine dafa matale, loolu moo tax.
Non, c'est que xam nga yow Zeyna, fi mu ne yow dangaa jël engagement bu la ëpp doole daal, maanaam da nga bëgg a nekk missionnaire ci maanaam nekk avocat diine, Di layool diine, taxawu diine.
Missionnaire laa moom.
Yow loolu dañ ciy tuuti. Yow jeune nga, dema ko fenn. Ah, am na ñoo xam ne tey jii ay mag la, ñu ngi ci yeneen programme. Bàyyil ba tolloog loolu wala ba am 50 ans nag, wax dëgg Yàlla, ñu xam ne kon jël nga kurus gi, jël nga kol gi.
Lii nag Lii moo leen nax yéen.
Mais nga nekk jeune ba pare.
Bàyyil ba am 50 ans.
Teel na ci yow. Non, teel na, teel na ci yow.
Moo leen Ku la wax dina am 50
Non, nii moom teel na. Col gi teew na, teel na, waxin wi teel te moom daal yéeme na xam
Xam nga yéen da ngeen dëgër fit. Xam nga dëgër fit bi mooy da ngeen bëgg a jiitu Yàlla ci mbir yi, te loolu du sotti.
Kon yow yëgoo ne, xanaa yëgoo ne jeune nga yow?
Xam naa ne jeune laa.
Et dafa yëfi jeune de.
Dafa yëfi jeune mooy lan?
Dooj rek, Dooj rek.
Mooy caaxaan, mooy fo.
Non, du question caaxaan.
Mais loolu nekkul affaire.
Mais Zeyna, yow am sa lenn luy wane ne yow jeune nga fi mu nekk nii. Yow boo waxee yaa ak ñoom Seyda Rabi yéen a tolloo.
Waaw, mais
Ah, ay soxna Binta Ndiaye waxi mag. Ah, boo yeboo ngeen di weccoo ay yére, ngay sol yére maam booy.
Man yooyu laay sol di.
Waaw, man kay feeñ na ci yow.
Man kay yooyu laay sol.
Waaw Zeyna, yow moom wax dëgg Yàlla jaaxal nga ma trop trop trop.
Xam nga mbir mi diine la.
Maam Bëgg a sànq sa ndaw ci diine rek.
Waaw, alhamdulilah. Ndaw daal ku ko rappelé ci diine, waxal alhamdulilah. Mais système bi ngeen indi ko ba tax jikko yi soppeeku, man loolu mooy
Xam naa sëriñ bala sëriñ bala njëkk a pikiir, maanaam njëkk laa jox affaire bi ay na ne macha Allah.
Sam papa de la.
Ah, nee na waar kon de xam naa ne nam njëkk ci yow tax na kenn mënu ci yow dara.
Waaw, loolu de am na moom.
Waaw.
Diine ji de dama koo ŋànk ndax sama sang bee ma ko digal.
Waaw.
Sallallahu alayhi.
Man kay xam naa balaa yàgg di nga génn fi yor drapeau bu weex naan drapeau islam, naan Allah Allah, waaye bis bu ñu la ramassé du ma def communiqué bi.
Vous écoutez Dunia FM 88.9, la voix du cœur.